إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أيها الإخوة، اجتمعنا هذه الليلة، ليلة الأحد، الأول من شهر رجب عام 39 400 ألف، حول موضوعية الدعوة الإصلاحية النجدية ودعاوى المناوئين عنه، يكون طبعا لما قدمنا في ليلة سالفة. والمبعوث الذي يدعونا إلى الكلام حول مثل هذا الموضوع أو تكرار الكلام حوله، أنه لما كانت الدعوة إلى السنة اليوم متوقفة على الدفاع عما يلقب الآن بالوهابية، احتاجنا إلى بيان أهم مميزات الدعوة الإصلاحية النجدية وأهم ما يخالف فيه المشركون عباد القبور الذين يزعمون أن مخالفيهم ممن يلقبونهم بالوهابية هم متطرفون أتباع محمد بن عبد الوهاب وابن تيمية. Mbokki jullit yi, dañoo dajawaat kon ci guddi gi di waxtaanaat ci lu aju ci daawa islahiya najdiya yaman fële ca Najd, rawatina wax yi nga xam ne dañ koy gàll ci kaw daawa bi, dégg nga, ngir lan? Tanfiran anil awaam, pour dawloo ñi nga xam ne ñooy nit ñi ci daawa bi, diaboliser ko. Moo tax ci jamono yu mujj yi woote ci sunna dafa mujj taxaw ci défendre woote boobu ñuy woowee wahhabiya, dégg nga. Moo tax kon leeral ko daanaka leeral sunna da ciy taxaw, parce que képp kuy askanale wa sunna safaanu bidaa daan lay gàll googu boobu dàqantal di la woowee wahhabi, wahhabiste, pour dawloo nit ñi ci yow. Moo tax kon jar ay taxaw seetlu ci tomb yooyu. Te gaa yi nekkatuñu rek ci défensive naan non defuma bidaa, shirkuma, nangam nangam nangam, mais léegi dañuy def offensive. Offensive lañuy def, dégg nga, song daa bi gàll ko lu mel ni xëy ba nga xam ni ñëpp lay tam dëm, kenn du la sax nangoo déglu. Te looloy jubluwaay bi.
Loolu nag yàgg na depuis bi cheikh bi di dund, yàgg na avant cheikh bi, mais bi cheikh bi di dund wa baadahu. Waaye ahlu sunna ci bépp jamono ak bépp place dañoo taxaw jàmmaarloog yu mel noonu. Léegi mawdo bi waxoon nañ fii ci benn leela bu jiitu thème bi. Aji laaj mën na laaj ne la moo tax ñu siy waxaat. Tontu bi mën nañ ko tontu ci ñaari wàll. Benn, ñu ni am na ay points yu amoon solo yoo xam ni, parce que léeg-léeg benn guddi la, mënuñ ci développer lépp. Point yoo xam ne abordé wuñ ko wala détaillé wuñ ci trop, te mu am solo trop, te mu am solo trop. Moo tax ñu dellu, ñu am aajo ci dellu si ci. Bi ñu des mooy thème bu mel nii nekkul loo xam ni ci benn jataay wala ñaar wala ñett ci lañ koy lijjanti, dañ koy lijjanti, ndax masala yu am solo yi ci aju. Kon dañuy fàttali rek li nga xam ne jotoon nañ koy wax ci léeg bi weesu woon, mooy defoon nañ tarjamatu Cheikh Ibn Abdul Wahhab, dégg nga, wax jaar-jaaram ak dundam. Te loolu dafa am njariñ parce que dafa am lu bari lu ñu sos ci histoire am. Moo tax boo xamul biographie mën na la ci nax. Moo tax ñu waxoon ci, dégg nga, yaatal ci tuuti. Waxoon nañ tamit ci ñetti état saoudien yi, ñetti dawla yi nga xam ne amoon na. Bu njëkk bi Cheikh al Imam Ibn Abdul Wahab ak Ibn Saoud taxawal ko ci atum 1157, mu dem ba 1233, égyptiens yi ak Turquie door ko daaneel ca Dir'iya. Gannaaw gi ñu taxawalaat ko, dégg nga, atum 1240, Turki Ibn Abdullah al Saoud taxawalaat ko 1240 ba 1309. Ba tey mu amaat, ngir féewalo yu amoon diggante ay sëtam, tax état bi faiblir ba, dégg nga, am ñu ko tasaat. Ba ci lu mujj Abdul Aziz ibn Abdurrahman ibn Faysal ibn Turki ibn Abdullah Al Saoud moo ko taxawalaat, rahimahullahu taala rahmatan wasia. Dégg nga, ba njabootam ba léegi, ñoom ñoo yor dëkk ba. Te alhamdulilah bi ko Yàlla dajalee. Amoon na, bokkoon na ci lii, parce que troisième état saoudien bi mooy bi ñu kii 1932, Mohammed Abdul Aziz Ibn Saoud def ko, moo gën a yaatu fuuf en état yi ko jiitu woon, état yi ko jiitu woon. Ba tey Arabie Saoudite ëmb na ci wàllu géographie, dégg nga, espace bu yaatoo yaatoo yaatu, ay place yu am symbole ci islam, ëmb na ko. Ñu leeraloon ci loolu aussi, wax ci. Ñu jotoon leeral tamit ñenn ñu ràññeeku woon noonu ak daawa bi, dégg nga. Te tur yooyu dafa baax a xam, du rek pour jëmm yi, parce que jëmm yi dee nañ, jóge nañ ci, mais ñi xeex ak daawa bi di ko attaqué dañuy dellu ci ñooñ. Moo tax xam ñooñu baax ko, moo tax ñu tuddoon leen. Après ñu doon tudd aussi yenn subaha yoo xam ne jotoon nañ ko développé ci li nga xam ne dañ ko doon saaga daawa bi. Bokk na ci maanaam lu ñu waxoon ni wahabiste yi ñoo dàq sëti Yonent bi Makka, rey leen. Xam nga nit ñi dañoo bëgg Yonent bi alayhi salaam, boo wanee ni kii dafa bañ njaboot Yonent bi di leen faagaagal, day pousser nit ñi pour ñu en la ko. Donc c'est fait à dessein. Ñu leeral histoire waa daawa bi ak surafa yi ci ñetti dawla yëpp, nga xam ni tooñ gi ñaaree lu ci ëpp ci ñeel daan jóge, te daaw fa yoon tooge sax bariwul woon, bariwul woon. Dégg nga, amul lenn luy wane ni ñoom dañoo jëmoon noonu ci njaboot Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bal saa bu ñu nangu woon Hijaaz ci shérif yi, te leen ci doon poussé mooy wor wuruj ak di rey ay partisans daawa bi, dañ koy delloo ci loxo beneen shérif, mbaa ka doon comme shérif Ghalib moomu nga xam ne da doon lu ne doon def waa daawa bi, mais suñu nangoo dawla bi ci moom dina fexe ba ñu bàyyiwaat ko ci loxo, joxaat ko ko, te teewul dina leen waraat après ba Turquie ko mujj rey, déporté ko fële ca Grèce, rey ko.
Kon nga xam ne ay trafic histoire la. Waxoon nañ tamit ci wàllu woowu ba tey lu aju ci manipulation yi ñuy woote ni anglais ñoo doon manipuler Ibn Abdul Wahhab, ba wax ni am na benn muzakkira, benn mémoire bu cinq tomes bu benn espion homme fer bind ci daaw bi, ñu wane woon contradiction yu bari yi fi nekk quoi, parce que dafa jar leeral, parce que dañuy won ni loolu lan mooy raay bu woon ni anglais ñoo nekk ci gannaaw ñii, donc ñii dañuy xeex islam, parce que ñi ay noonu islam a nekk seen gannaaw, ñoo leen formé ay franc-maçon, ay juif, ay kuffar. Ñu leen loolu ay sos la yoo xam ne yu bari ay contradiction, bari ay contradiction. Mémoire yooyu existé wul ci bopp noonu waa daaw bi. Tubaab bi sax dañu wax ne lii muftara, nee na lii sa noon yi wahabiste yi ñoo ko créé. Ñu waxoon tamit ci suba yi ñu indi ci waa Najd, ñu wone ni ñoom maanaam noonu daaw bi dañuy wax ni Najd, dégg nga, place ay seytaane la, maanaam place maudit. Yonent bi sam da ko maudire, ndax ni wax ci xadis ni ba ñu waxee allahuma, maanaam yonent bi sam ñaan ni allahuma barik lana fi yamanina wa fi shamina, fu ne mu ñaan barke, ñu ni ko Najd, mu ni Najd fihi fitan, wa fihi tatlu qarnay sheytaan. Mu ni kon kooku Ibn Abdul Wahhab la boo yonent bi doon wax. Moo tax yonent bi waxoon na kii avant muy ñëw. Ñun tamit Najd fa la Musaylimatul Kazzab feeñe woon. Moo tax beneen Kazzab bi ñëw, Ibn Abdul Wahhab après doon na ko. Donc ay suba la yu dangereux indi woon nañu ay tontu borom xam-xam yi, leeral ni Najd bi noonu la ma Iraq la, loolu mooy at-tahqiq, ñu ñëw xadis Ibn Umar beeg ñeneen, dégg nga, kon du Najd bële. Ensuite ñu indi woon waxu ay matu daawa, ñu leeral ni suuf, dégg nga, du bon, maanaam bu ñu rëbboo ab suuf nit ña fa nekk a tax. Moo tax suuf si du caagin fi ba yumal xiyam day bon. Kaaba ga ay xërëm a fa nekkoon, dégg nga, waaye ba xërëm yi génne Kaaba ga te da ngeen dafa dellu. Am na ay dëkk yu ay yonent feeñoon te yonent bi ñaan na Yàlla barket foofu, muy comme Yaman, Aswad foofu la nekkoon al Ansi, mais ba mu fa jógee nit ñu baax ne fa, donc lu bon la dafay jógee. Ñu leeral, mu leeral, ñu leeral principe yooyu, leeral aussi lënt yooyu, parce que lënt yooyu dañ ci xàjjee nit ñi daawa bi, di wane aussi nit ñi ay xawaarij lan, loolu dinañ si ñëwaat sax tey quoi, parce que dafa am solo trop. Wane nit ñi ay xawaarij lan, ñoom la yonent bi waxoon ci xadis yi mu wax ci xawaarij yi. Waxoon nañ tamit ci yenn lënt yi lu mel ni nii wahabiste yi fonk ñu yonent bi, dañuy tere ko julli ci yonent bi, dañuy deeral yonent beeg wax yu ñaaw yooyu nga xam ni ay wax yu tegul fenn la, leeraloon nañ ko. Leeral nañ aussi lu aju ci wàllu takfir tuuti, tey moom dañ ciy ñëw yaatal ko, te sax mooy nekk mawduul yawm, parce que foog ñu taxaw ci bu baax quoi. Parce que gis nga nit ñi kun wax ni kii nee na yow yéefal nga, kooku sama pare na ci yow, kooku yaay nekk noonam bi gën a mag ci àdduna bi, parce que dem di julli di woor lu ne mu dugg ci ñu ne ko kii nee na yéefal nga, ba dee safara nga jëm, waaye kooku mënu leen neexoo ko. Te loolu la ñu gën a lore daawa bi ci sos ni ñii ku sëqat ñun la yéefal nga, wahabiste yi ku sëqat ñun la yéefal nga. Moo tey foog ñu ñëwaat ci yaatal ci bu baax quoi, yaatal ci bu baax. Kon tudd nañ yenn subha yi yi gën a am solo, parce que du jeex moom, lu ci du jeex, lu ne wax nañ ko, lu ne lu ne leen wax, lu ne lu ne, mais yi ci gën a am solo nga xam ne am na ay lëntu xam-xam yu ci laxasu, ñu indi tontu borom xam-xamu daawa bi quoi. Kon tey incha allah dañuy ubbee waxtaan wi ci, parce que bokk na ci lënt yu rëy yi ñu indi ni Ibn Abdul Wahhab il est unique, amul borom xam-xam bu mag boo xam ne jàng na ci moom, amul ku mu reconnaître, amul benn borom xam-xam bu ko reconnaître, xanaa taalibe mi ko topp. Xam nga loolu dafa garaaw, parce que loolu da lay décrédibiliser quoi, parce que xam-xamu islam saxaaba yeeg taabi'uuna yi, taabi'uuna danaan ñi ñoo ko jàngal saxaaba yi, atbaa yi ñu ne ñi ñoo leen jàngal taabi'uuna yi, loolu dogul ba jamono ji. Kon su ne benn waay ñëw na ni coppet jàngul ci kenn ni ñëpp a bon, loolu c'est suspect ak tuuma bu rëy la. Moo tax ñu indi benn borom xam-xam bu mag muy al amiru Sanaani Muhammad ibn Ismail, ñu indi maanaam li mu wax fii dëppoo gum dëppoon ak daawa Ibn Abdul Wahab, te géographiquement Yaman la nekkoon, xamul fu nag di féete, mosul taseeg Ibn Abdul Wahab ak i njabootam, parce que moo ko magoon, dégg nga.
Ba pare dëppoog moom tamaaman ci lim doon woote. Kon li day doy ci namuzaj, exemple, wane ni am na ay ulama yoo xam ne nekkuñu woon Najd, nekkuñu Arabie Saoudite, sori nañ ko lool, mais nekkoon ci li Ibn Abdul Wahab nekkoon. Mu defoon ci benn daaliya boo xam ne dina ci wax ak après ñoom ni ñu ko jéem a trafiqué pour wane ne après dellu na ci gannaaw, dellu na ci gannaaw. Loolu lépp dinañ ci wax, indi ci waxu borom xam-xamu daawa bi nan lan lijjantee masala boobu, dégg nga, ndax dafa am solo ñu leeral point boobu. Buñ paree ci loolu, wax fii kon yenn lënt yu rëy yi nga xam ni teg nañ ko ci daawa bi, te mooy takfiir. Ñu daal xeetu Muhammad ñëpp lañ jël dugal yóbbu safara, ñëpp, ñëpp, ñëpp. Ak indi ak yaatal ci li ci ay matu daawa, borom xam-xamu daawa bi liñ ci tontu. Ñu ñëwaat ci li ñu wax nii ñun ay xawaarij lan ko, ay xawaarij lan, ñooy pàcc bi nga xam ne yonent bi alayhi salaam waxoon na nan ñu wattu bal nan ñu rey. Am na benn bu wax fii télé bi ci bi naan yonent bi nee na na ngeen leen rey, di def ay appel au meurtre. Te ibaada bu ko fi defoon ñu ñax la ci kaso bi. Ak lan ñu ni tamit maanaam thématique bu bokkaale ci boppam, parce que nee yéen bokkaale moo tax ngeen laan ku sëqal ngeen day ngeen shirk, shirk bi daa, shirk bi daa, ku lekk ceeb sax ngeen day bokkaale. Donc leeral point boobu, parce que loolu mooy ndeyu li ñuy wutaleeg al qawm nit ñi. Ñu indi ci ay leeral quoi, indi ci ay leeral yoo xam ne duñu ñem rek ci borom xam-xamu daawa bi, parce que ñoom li lay won mooy yéen Ibn Abdul Wahab ak Ibn Taymiya ak ñi leen topp, xalaas seen diine yëpp loolu la, ñooy seen yeneen ci ngeen ci yéen, faalewu leen keneen. Moom ñu indee exemple yoo xam ne day wane loolu nekkul lu wér, nekkul lu wér. Kon loolu ci la ñuy jéem a waxtaan ko. Kon ci tomb bu njëkk bi mooy al imaamu Sanaani, al amiru Sanaani, maaruf, moo bind Subulu Salaam, sharh Bulughul Maram, sharh bu am solo boobu ci Bulughul Maram. Bind na tamit téere am solo ci mustalahul xadis, ci mustalahul xadis, bal nazm Nuxbatul Fikar bu Xaafis Ibn Xajar, mu def ko nazm ci qasabu sukkar, fi nazmi Nuxbatul Fikar. Te ci benn bi ko bind, nazm boo xam ne nazm bu yaatu la, bu am solo. Taalatuha yawman min al ayaami fashtaqtu an udaaha nizaami fa tamma min bukrati daaka al yawmi ila al masa, inda Saïd an-Nawmi. Kon mu doon borom xam-xam boo xam ni ñoom sax duñ koy faral di attaqué, surtout bu ñuy xeex wahabi yi, dañ koy jéem a isolé, parce que dañuy xam na ni il est très très célèbre ci ñu dul wahabi yi, surtout Yaman, di dellu, dañuy dellu ci moom. Moo tax léegi dañuy fexe wane ni àndul ak Ibn Abdul Wahab bokkuñu, ay noonu lañu woon, waaw. Donte waxoon na ci moom lu baax, mais après daa wax ci moom lu bon. Kon léegi dañuy indi benn poème boo xam ne defoon na ko, ñu teelu poème bu baax ko ak yi muy wax ci biir, ak yi muy wax ci biir, boo xam ne defoon na ko ci Ibn Abdul Wahab ak waa Najd, ci benn daaliya. Kon am na benn diwaan boo xam ne moom lañ ci askanale, benn recueil de poèmes yoo xam ne ko la. Kon ci diwaan boobu, page 128, 132, dafa wax ni moom al amiru Sanaani Muhammad ibn Ismail mi ngi génn àdduna 182 ci gàddaay gi, 182 ci gàddaay gi. Donc moo njëkk génn àdduna cheikh bi 1182, 1182 ci gàddaay gi hijriyan. Kon mu ni moom al amiru Sanaani mu ni: lamma taalat al axbaaru bi zuhuri aalimin fi Najd yuqaalu lahu Muhammad ibnu Abdul Wahhab, wa wasala ilayna ba'du talaamidihi wa axbarana an xaqaa'iqi axwaalihi wa tashmirihi fi ttaqwa wa fi al-amri bil ma'rufi wan nahyi an al-munkar, ishtaqat an-nafsu ila mukatabatihi bi hadihi al-abyat sanata 63, sanata 63 wa 100 alf.
Kon al amir mu ni wa arsalnaha min tariqi Makkata al musharrafa wa hiya. Mu ni kon bi nga xamee ni xabaar yi siiw na ci benn borom xam-xam bu feeñ fële sa Najd, ci centre Arabie Saoudite la nekk, région bu mag bu ñuy wax Najd, gisoon nañ ko keroog. Waajoo ñu koy wooyee Muhammad ibn Abdul Wahab. Mu ni kon yenn ci taalibeem yi maanaam ñëw nañ fi ñun xibaare ñu dëgg-dëgg li nga xam ni mooy xaalam ak li mu taxaw wogasu di góorgóorlu ci ragal Yàlla, digle lu baax, tere lu bon. Ci la ñu am cofeel ci bind ko, pour bind ko bayti yi, dégg nga, bind ko bayti yi, yónnee ko ko mu jaare Makka, dégg nga. Mu ni kon bayti yi mooy yii. Kon bayti yi poème bu xaw a gudd la, ñun dañ ci jox rek, dañ ci tudd rek yenn partie yi quoi. Mu ni salaamun ala najdin wa man xalla fi najdi wa in kaana taslimi min al bu'di la yujdi. Mu ni kon maa ngi nuyu waa Najd ak ka nga xam ne moo wàcc Najd, moo fa nekk dëkk fa, muy Muhammad ibn Abdul Wahab. Mu ni donte nag sama nuyu gi ngir sori gi amul njëriñ parce que duñ ko jot. Maa ngi fii Yaman di leen nuyu, Sanaa la nekkoon, mooy capitalu Yemen. Mu ni kon maa ngi leen di nuyu donte nuyu ko duñ ko jot ndax dafa sori. Mu ni laqad sadarat min safxi Sanaa saqal xaya rubaaha wa xayyaaha bi qahqahati raadi. Mu ni kon maanaam jóge na ci ball ndox, kon day def image ndax day def poème, donc booy def poésie da ngay def ay image, ay figure de style. Mu ni kon ci suufu montagne yi nekk Yaman, nga xam ni fa la ndox yi di balle ay source, kon benn source, dégg nga, ball na fa boo xam ni, dégg nga, ball na ca maanaam rabwa mooy xeer bu def nii ñaari ci seq ko ñaari vallée. Kon mu ni te taw ba mi ngi amee taw ci xaqataayu dënnu gi, maanaam day maanaam kon daawa cheikh bi lay joxe ay image, dégg nga, ni kon li ab taw la boo xam ne mi ngi ball jóge Yaman. Mu ni alaa ya siba najdin mata hijti min najdi yudakkiruni masraaki najda wa najdan wa ahlahu laqad zaadani masraaki wijdan ala wijdi. Mu ni ay yow ngelaw, maanaam ngelaw yu jógee penku, kon ngelaw gi nga xam ne day jóge Najd, saa boo uppee, dégg nga, jóge Najd di upp di ñëw, sa daw gi ngay daw mi may fàttali Najd ak ña dëkk Najd. Mu ni kon sa daw damay yokk lan? Damay yokk tristesse, parce que samay mbokk ngi nekk Najd mais dañ sori, mënuma jot ci ñoom. Moo tax mu ni qifi wasali an aalimin xalla suuxaha bihi yahtadi man dalla an manhaji rushdi. Mu ni kon yow ngelaw loolu di daw jóge Najd, boo ñëwee ba àgg foofu Najd, na nga taxaw, nga laaj ci benn borom xam-xam boo xam ni ma nga foofu dëkk foofu Najd, dégg nga, ci seen bee ba. Borom xam-xam boobu Ibn Abdul Wahab lay wax, mu ni soo ko xamul ci moom la Yàlla di gindee koo xam ni sànk woon na ci yoonu njub. Kon day gindi jëme ci yoonu njub bi iznillah. Mu ni soo ko xamul, Muhammadanil haadi, Muhammadanil haadi li sunnati Ahmadin, fa yaa habada al haadi wa yaa habada al mahdi. Mu ni kooku Muhammad lañ koy wax, mooy Ibn Abdul Wahab. Mu ni kon day gindi jëme ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Dégg nga, mu ni kon est-ce que ci aji gindi jooju ak kay ke gindi ko. Mu ni laqad ankarat kullu tawaifi qawlahu bila sadarin fi lxaqi minhum wala wirdi. Mu ni kon kuréel yëpp ñi ngi koy critiquer, di critiquer ay waxam, di ko daj. Mu ni li expression arabe la, bila sadarin wala wird, ndax wird mooy dem naani ndox, mooy jur gi bu ñu dem di naani ndox, Sadar mooy buñ fa jógee, mooy kon naanoo bawoo, bu ne bu la arab ne bila sadar wala wirdu, mooy naanoo bàyyoo, jur gi naanul bàyyul. Léegi buñ ko lool, buñ ko jëlee image nag ci mu ni kon jàppuñu dëgg bàyyi ñu, ay groupe yoo xam ne nekkuñu ci dëgg bàyyi ñu, ñoo koy critiquer. Moom Ibn Abdul Wahhab mu wax ba ni bi muy ŋàññ ñi nga xam dañuy taqlid ay ma yu baax yi, mais bay ëppal ci topp gi leen topp, ay ŋàññi fi topp alquran ak sunna. Moo tax mu ni siwa ma ata an rabbina wa rasulihi fa dalika qawlun jalla qadran an raddi, wa amma aqawilu rijali fa innaha taduru ala qadri al adillati fi naqdi. Mu ni lu dul li nga xam ne dafa jóge ci Yàlla ak Yonent bi, wax jooju moom ëpp na kem ñu koy delloo, kenn war ko delloo. Amma waxi góor ñi nag, dañ koy jël natt ko ci tegtal yi, preuve yi, pour delloo ko. Li ban manhaj la? Wala manhaju salaf mooy waxi góor ñi dañ koy jël natt ko ci alquran ak sunna. Mu ni wa qad jaat al axbaaru anhu bi annahu yuciidu lana alshar'a alsharifa bima yubdi. Mu ni kon xibaar yi dikkal nañu ni moom Ibn Abdul Wahab dañuy delloo sil sharia bu tedd bi, sharia yonent bi alayhi salatu salaam, ci li feeñ. Dégg nga, kon mooy hada mujaddid, ndax sharia yi naax saa yoon na, nit ñi sàggane ko, won ko gannaaw, moom da koy delloo, dégg nga, di ko yeesal, di ko tajdid. Mu ni wa yanshuru jahran ma tawa kullu jahilin wa mubtadiin minhu fa waaqafa ma indi. Mu ni kon day tas di fësal li nga xam ni bépp aji réer lemoon na ko ak bépp nitu bida, dégg nga, maanaam ci sharia. Kon li lemu woon ci sharia nëbbu, da koy tasaat, béralaat, waxat ko ci kaw. Moo tax mu ni fa waafaqa maa indi, dégg nga, mu ni kon dëppoo na ak li nekk ci man. Kon intabihu li hada, mooy kii di woote ci lu dëppook sharia, mu ni lii mi ngi ci moom. Kon bu dee dellu na si gannaaw après, xanaa moom daa bàyyi lim nekkoon. Dégg nga, mu ni wa yaamuru arkaan alshariati haadiman mashahida dalla annaasu fiha an rushdi. Mu ni moom waa jooju day dundalaat ponki sharia ya nga xam ni day dundalaat ponki sharia, daa di mabb place ya nga xam ni nit ñi dañ fay daje di bokkaale Yàlla. Moo tax mu ni place yooyu dalla nnaasu fiha, nit ñi sànku nañ ca place yooyu, an rushdi, won gannaaw li nga xam ne mooy njub. Mu ni soo ko xamul, aaadu biha maana siwaa wa mislahu yaxuusa wa widdin bisa dalika min wirdi. Mu ni place yooyu ñuy bokkaale Yàlla, di fa daje, delloo si nañ fa maana siwaa ak yaxuus ak widd, mooy Yàlla xërëm yi nga xam ni nit yonent Yàlla Nuux dañ ko doon jaamu. Wa qaalu la tazarunna alihatakum wala tazarunna waddan wala suwaa wala yaxuusa wa yaxuuqa wa nasra. Dégg nga, kon ñoom maanaa xërëm yooyu lañ fa indi, lañ fa indiwaat. Dégg nga, léegi lii bu ci taraaja ci taraaja. Mu ne waqad hatafu inda shadaidi bismiha kama yahtifu lmuttarru bisamadi lfardi. Mu ni kon ñoom bu ñu nekkee ci place yooyu, maanaam nit ñu baax ñi, ñu sell ñi ñuy màggal, place yooyu ñu leen tabaxal, bu ñu fa nekkee dañuy haatif seen tur yi, maanaam di yooxu yaa diw, yaa diw, di yooxu di ko woo, di leen woo, di woolu seen ndimbal, di wut wallu ci ñoom ci ay tartar, di tudd seen tur. Mu ni nekk nan niki ki nga xam ni ku nit koo xam ni maanaam jullit boo xam ne dafa nekk ci tartar, ni nga xam ni noonu lay aatife ya Allah, ya Rahman, ya Rabb irhamni, ni muy yooxoo di lentalu borom bi, ñoom it noonu la ñuy yooxoo turu seen turu ñooñu foofu. Dégg nga, Yàlla mi nga xam ni kenn la. Mu ni wa kam aqaru fi suuxiha min aqiratin uhillat li gayri llahi jahlan ala amdi. Mu ni bari na lu ñu rey ca maanaam ronu place yooyu ñu def fa rendi fa loo xam ne buñ koy rendi dañ koo rendi ngir yëkkati fa tudd fa ku dul Yàlla, def ko ci réer tey ko nag. Waaw, kon du njuumte, jahlan tegul ci xam-xam, Ala amdin, teguwul ci njuumte, du ñoo ko tey. Mu ni wa kam taifin qawla alxubuuri muqabbilun wa mustalimul arkaani minhunna bil aydi. Mu ni bari na ñuy tawaaf di wët di wër xabru yi. Boo xoolee yi muy décrire di nga xam ne sëñ bi Muhammad ibn Abdul Wahab ak ñiy topp daa bi dañ wax lu weesu li, dañ wax lu weesu li. Mu ni kon ñooñu nekk sa bàmmeel yooyu dañuy wër xabru yi di ko tawaaf ni ñu wëree kaaba yi. Li am na wala amul? Ñu tawaaf, loolu jarul génn dëkk bi pour gis ñuy tawaaf ci ay qubuur, jarul génn dëkk bi di ko fóon, di ko raay, di raay xabru yi, barkeelu ziar, di raay ponk yi yan ca tabax ak seeni loxo. Mu wax ba ni wa yatba'u aqwal annabiyi Muhammadin wa hal gayruhu billahi fi shar'i man yahdi la in addahu aljuhalu dhanban fa habada bihi habada yawma infiradiya fi lahdi. Mu ni kon muy wone moom ni muy demee mooy nii, maanaam nit ki dafa war a topp wax Yonent bi alayhi salaatu salaam, ndax maa ngi leen di waatloo ci Yàlla, ndax sharia bi am na keneen ku ciy gindi ku dul Yonent bi alayhi salaatu salaam di jëmale ci njub, wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Mu ni kon way réer yi su dee dañ jàpp ni loolu lan la, loolu bàkkaar la. A nga topp Yonent bi kese kese bàkkaar la fii, mooy gëmoo dara, ndax lii nga déedéet, ndax lii nga déedéet, ndax lii nga déedéet, ndax lee nga déedéet, yow gëmoo dara ko, naa fekk nga. Fan nga bokk? Bokkoo fii déedéet, bokkoo waa kër bi, waa kër Njaaye Mbuubeen bokkoo fa, anta munaafiq. Moo tax mu ne ñu réer ñi fee dañ jàpp ni loolu bàkkaar la, topp Yonent bi bàkkaar la. Mu ne ak bàkkaar bi moo baax. Habbaza fa yaa habbaza zanban, bàkkaar bi de moom baax na quoi. Topp Yonent bi alayhi salaam mooy bu dee mooy bàkkaar, loolu jarul complexe quoi. Topp Yonent bi bu la ci saaga sama waay fa bihaa wa naamat. Moo tax mu ni aka baax, est-ce que bis bi nga xam ne dinaa wét ci sama bàmmeel. Yaa Cheikh, boo fi nekkee di négocier di masla, buñ la suulee ba xam kuy ñëw foofu di la négocier. Bu dee nag dañ laa suulaale ak sunna su set, ak xeex bi daal, alhamdulilah. Yaa boo amee ay fitna ci àdduna tamit, boo tëddee sa bàmmeel di nga xewlu. Dégg nga mu wax ba ni salaamun ala ahli alxadisi fa innani nachatu ala xubbi al ahadisi min mahdi. Mu ni waaye Yàlla jàmm Yàlla nekk waay ci waa xadis, mooy ñu naan lan qaala Allah qaala rasul, hadis ñi wax hadis yi. Mu ni ñooñu est-ce que mu ni Yàlla jàmm Yàlla nekk ci ñoom. Mu ni ndax man de Yàlla damaa bind ci bëgg xadis, damaa judd rek ci biir sa bëgg xadis. Waaw, tabban liman abgada ahadith annabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ba ni dégg nga kon muy wax ci waa ahlul xadis lay tagg. Mu ni kafaahum kitaabullahi wa sunnatu allati, moo tax góor ga Shafii mu ni in lam yakun ahlul xadisi awliyaullahi fa laysa lillahi wali. Mu ni ahlul xadis sundul wali Yàlla, Yàlla amul wali, Yàlla amul wali. Fi topp suñu yonent bi rek la wuti, ngay kooku nitu zahir la, du wali. Tabban idan li awliyaikum. Muy tagg waa xadis mu ni kafaahum kitaabullahi wa sunnatu allati kafat qablahum sahbu rasuli dawil majdi. A antum bi ahda am sahabatu ahmadin wa ahlul kisaa hayhaata ma shawku kal wirdi. Mu ni waa ahlul xadis ñoom téere Yàlla bi doy na leen ak sunna sa nga xam ni doyoon na avant ñoom saxaaba yeneen bi. Ñooñ ko leen xamul mooy zawul majdi, ñooy boromuk teddaange. Waaw, ñooy boromuk teddaange. Ku dul yeneen bi ñoo la gën tedd ci xeet bi, kenn gisul seen pënd. Mais fii nit ñi dañuy romb sax saxaaba yi, nit mooy taxaw fii publiquement, adam yëpp tase, télé yëpp dëkk ko caméra, mu ni ku dul yonent bi di wala ku dul Yàlla, waxu sax yonent bi, yonent bi léegi dañ ko defaat, ku dul Yàlla di wala gën. Lu ma doy xayaali yéen Am Amaamal mala, ku dul Yàlla di wala gën, te kenn ñemee ŋaan boo ŋaa naa da ngay dingat, bañ a dingat, boo dingatee yonent bi du la dingat. Ah tamam. Mu ni kon ahlu xadis li dayoon saxaaba yi da leen doy, te saxaaba yi ñu tëdd lañu. Waaw, moo tax mu ni gaa yi nga xam ne dañu fi ñukku saxaaba yi, mu ni a antum bi ahda am saxaabatu ahmadin, yéen ak saxaaba yonent bi kan moo gën a jub, kan moo gën a gindiku? Parce que soo ne fee ñukku sunna jàpp ni am na lu gën, waxi ma ñukk moo gën, kon na nga jàpp ni yaa gën saxaaba yi, yaa gën a jub, yaa gën a tegu si njub. Mu ni ak ña yonent bi sàngoon Xasan, Xuseyn, Ali, Fatima, jege ñaaleem yooyu ñu tedd ñooñu, kon na nga jàpp ni yaa leen, ndax yaa da nga jàpp ni yaa leen gën? Mu ni mukk, sori na. Mu ni lu soree ngi noonu. Mu ni kon dëj, mashawku kal wirdi, dëj, xam nga dëj épine yemut ak fleur, waaw yemuñu. Donc les dëj la, dëj la ñële salaf fleur lañ. Mu wax wax ba ñëw ci nitu bidaaye, ñëw ci taq, ñëw ci ñan ku ñuy wax Ibn Arabi at-Ta'i, cheikhul kufr, ak sufyaan yi ko topp màggal ko ba boo ko tuddee ñu ne seen bopp. Dëkk bi léegi am na ñuy dajji Ibn Arabi, yaa cheikh Ibn Arabi, xaa cheikh bi ñamal la tuuti kan mooy Ibn Arabi, balaa bëgg a wax kan mooy Ibn Arabi ak ñi ko topp. Mu ni wa akfaru ahli al ardi man qaala innahu ilahun wa anna Allaha jalla an niddi musammaahu kulla alkainati jamiuha min alkalbi walxinziri walqirdi walfahdi. Mu ni ñi gën a weddi Yàlla ci kaw suuf, mooy kan? Ku gën a weddi Yàlla ci kaw suuf mooy koo xam ni nee na moom dañ koy jaam, moom Yàlla la, te Yàlla sax, te Yàlla nag sori na di am ndend, di am morom, Yàlla amul morom. Waaye moom lu mu wax nee na Yàlla daal mooy lépp lu nekk ci kaw ni bi, ci nekk teef bi, xaj bi, mbaam xuux mi, golo gi ak seg gi, lépp Yàlla la. Gaaluhu moo ko wax, wa xayruhu, wa ma alkalbu wal xinziru illa ilahuna wa ma allahu illa raghibun fi kanisatin. Waaw, al Abdu rabbun wa rabbu abdun, yaa layta shi'ri man al mukallafu in qulta abdun fa zaaka rabbun in qulta rabbun ana yukallafu. Benn saay saay bu bon ñëw na fi ni non dani al Abdu abdun wa rabbu rabbun, ku mën a san ko ñeme Yàlla. Waxe Ibn Arabi yooyu nga xam ne xale yi nàmp sax xam nañ ba ñoom sax dañ koy assumer ni ne la non mais waxu baatin la, te loolu yëpp dina si ñëw après. Kon mu ni Yàlla wa ma allahu illa raghibun fi kanisatin, benn prêtre la bu nekk ci ab église. Dégg nga, ma fi jubbati illa allah ana alxaq subhaani subhaani ma adda sha'ni, ana man ahwa wa man ahwa ana nahnu jismayni xalalna badana. Te loolu ñu mujj ñi sax dañu wax yooyu, ñu mujj ñi sax dañ koy wax, almahalliyun dañ koy wax. Domma xayaati li xayaatillahi mooy la Yàlla jël dundam ak sama dund yamale nii mu nekk benn. Loolu kooku wax mooy àggaleel boppam. Mu ni wa anna adaba annaari adbun li ahlihi sawaan adabu nnaari aw jannatul xuldi. Mu ni waajooju Ibn Arabi nee na mbugalu safara dafa neex. Waaw, mbugalu safara nee na bu leen ko ragal, dafa neex. Waaw, comme àjjana sama ko wax yàlla hu. Dégg nga, mu ni wa ubbaadu ijli saamiriyi ala huda walaimuhum fi llawmi laysa ala rushdi, ala rushdi wala ala rushdi. Mu ni ña doon jaamu nag wa ca saamiri, mu ni ñooñu ñu ngi woon ci njub. Nitu yonent Yàlla Moussa ña toppoon saamiri di jaamu nag wa, Yàlla nee na fa adallahum saamiri, da ngeen déedéet, dañoo juboon, sànq ñu wuñu woon. Kon ka leen doon yedd muy Moussa moom dafa juumoon, war leen woo yedd, parce que nag ba Yàlla la woon, kon ñu ngi doon jaamu Yàlla. Mu ni wa yanshuduna anhu nusuusu fusuusihi tunaadi xudu fi nazmi madmuna ma indi. Mu ni kon dafa bind téere bu ñu tuddee fusuusul xikam, Ibn Arabi moom.
Ah, mi ngi génn àdduna 530, 636 ou 37, quelque chose comme ça. Mi ngi nekkoon fële Andalus, temps yi julli ji nekk Espagne. Mu ni kon dañuy lentulu téeram boobu Nusuusu Fusuusul Xikam, texte su téere bi dañuy lentulu, mooy dañuy prier avec insistance, ah, naan leen kaay leen jël li nekk sama biir texte, sama texte kéefër yi, kaay leen jël adopté ko. Mu ni kon Ibn Arabi wax ba tey, mu ni wa kuntu mra'an min jundi iblisa fartama bi dahru hatta saara iblisu min jundi. Mu ni Ibn Arabi nee na man ci armée Iblis laa bokkoon, mais dama dem ba dépassé ko, man ma ràngaas ko mu bokk sama armée léegi. Dem na ba romb Iblis. Waa xam naa waxul dëgg sax, mais xaw na wax dëgg ci yenn côté yi quoi. Neen dafa dem ba romb Iblis, après moom jël Iblis ràngaas ko mu bokk ci armée. Moo tax mi wax ci biir bi stop, mu ni man sama deewoon, ah, am na ay sew sew kéefar yoo xam ne Iblis mënu koo détecté, mënu koo indi, dégg nga. Man su ma deewee man après man Iblis am na yo kéefar yoo xam ne xamu ko, mënu ko indi, te Iblis deewee man, dégg nga, mën naa complété li muy def ba gisal wasaba wasaba. Ah, sëñ bi kii boo ko defee jullit maawul islam, ña yéefar amati na ci kaw suuf, ku nekk yéefar baax. Ah, mu ni wakam cheikh bi mu ni as-Sanaani wa kam min dalalin fi futuxaati saddaqat bihi firqatun saaru aladda min aladdi. Mu ñëw ci tasa sufiyaan yi nag quoi, waaw, parce que ñoo topp Ibn Arabi di ko màggal. Moo ñu wax lan al-cheikhul akbar, moom lañ koy woowee al-cheikhul akbar. Te seen bêtises yu bari fii, ah, ci moom lañ ko tricher. Moom dana woote wax xaatimatul awliya, donte commencé woo ko, alxakimu Tirmisi moo ko commencé, mais dana ko woote woo ak yeneen yu bari. Moom la ñuy wax lan, ñoom ñëpp d'accord nañu mooy al-cheikhul akbar. Dañ koo fonk fa fonk yam Ibn Arabi. Mu ni kon cheikh bi mu ni bari na ay cànkute, ay réer yoo xam ni mi ngi ci téere boobu di al futuhat al makkiya, ah, les illuminations de la Mecque, téere bu bon boobu nga xam ni kéefar bu réer ci kaw suuf demal seet ko foofu, jeex ko ci téere boobu. Mu ni ñaata réer ñoo nekk ci téereem boobu futuhat. Te li mu ni li gën a doy waar mooy benn kuréel, benn groupe ñëw nañ di dëggal réer yi nekk ci téere boobu, ah, daa di dang làmmiñ nag, mën a dàggasante. Mu ni yaluduuna inda al ajzi bi dawqi laytahum yaduquuna taama alxaqi falxaqu kashuhdi. Mu ni boo ñëwee ni leen waa sëñ bi lii moom doy na waar bi, xam nga fu ñu laqatu mooy zawq, dañuy mos affaire, da nga koy mos quoi, newul si téere yi, kayit yi, newul si kayit yi quoi, ñu ngi si gannaaw téere yi, donc da ngay mos quoi, amul ay ñëw di lire si téere di jàng. Mun foofu la ñuy laqatu. Sëñ bi bu laqatu foofu loo ko mënal, affaire di baatin la, baatin newul si alxuraan, newul ci sunna, xel mu mucc du ko nangu. New sax, c'est vrai que philosophie c'est ay méandre la ko. Foofu la ñuy làqatu. Nee na ci zawq mos. Nee nañ affaire yi dafa mel ni, ah, suñu xam-xam bi dafa mel ni lan, dafa mel ni kuy seq ak soxnaam quoi. Loolu noonu mun la ko wax, décrire la ko ba nga xam ko boo ci jaarul. Affaire yi noonu la mel quoi. Mu ni aka neexoon, nee na ñoom dañuy mos ko, affaire dañ koy mos zawq, ah, comme sàngara dañ koy mos ba màndi seen terbe. Mu ni aka neexoon ñu mos, ah, caf ko dëgg, aka neexoon ñu mos ko, dégg nga, dégg nga. Mu ni kon dëgg dafa mel ni loo teg see bët jàkk di ko gis. Mu ni fa nasaluhum ma zawqu qaalu manaaluhu izuyzun fala birrasmi yudraku wal xaddi. Ñu leen waa sëñ bi seen zawq boobu mooy lan? Mooy ngeen tudde zawq, mos mooy lan? Ah, bu ko defee ñun la non, zawqu dafa jafe xam, waaw, néew ko xam, mooy loo xam ni kenn mënu koo bind, bind ko bañ xam ni lii nga bëgg a wax. Nekk loo xam te mën nga ko lan joxe définition naan lii la nangam nangam bañ xam ni lii moo ci bokk, lii bokk ci, déedéet. Mu ni tasatturuhum bilkashfi wa zawqi ash'ara bi annahum an matlab alxaqi fi bu'di. Danaan ci dafa am kashf, dafa dem am kashf, ah, Lu ko neex mu def, bu ko neexee mu takk 100 jabar, bu ko neexee mu njaaloog doomam, bu ko neexee mu naan sàngara, lu ko neex mu def, bu ko neexee mu triyaane nit ñi lekk seen xaalis, ah waay boo ñëwee indi soxna sa rafet mu nangu ko, jël ko àddiya, ah parce que dafa am nañ cash, parce que yow nee nañ yow bu tax ngay topp sharia di julli di woor, jàpp ni am na Yàlla subhanahu wa taala ju nekk kaw asamaan, yow nga nekk ab jaam, kii suba ñu yóbbu la safara àjjana, mooy da nga am lan ay xijaab, ay xujub, ay kiiraay yu la muur, ay voile, ah ba xamoo dëgg. Léegi voile yooyu nag bu def bu zan kashafat, bu teggi ko wuññi ko ba nga xam léegi, ah yow yaay Yàlla en fait, en réalité yow yaay Yàlla, xamoo ko woon quoi, tu savais pas. Ah benn waay ne damaa dem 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 di seet Yàlla, dem dem ba ah fañ ñu xam ne Yàlla fa subhanahu wa taala nekk, fekk gis ma fa kenn, ma xam ne ah kon ma Yàlla. Mooy kashfu quoi, mooy kashful xijaab. Boo demee ba xam ne ki ñuy jaamu ak kiy jaamu c'est la même chose, kenn la. Kii yow en fait sa bopp ngay jaamu, xamoon sa bopp ngay jaamu. Moo tax waaye dañ wax naan subhaani subhaani ma azza sha'ni, xamoon ni finalement yow ngay jaamu. Mu ni kon làqatu gi ñu làqatu ñoom ci gannaaw yi, te gis nga yii bunt bi bu tijji ko ay kashfu xaqiqa nangam nangam zawq, c'est fini. Boo génnewul li ci bopp waa ji, ah munoo fexe ba dugal ci moom benn aaya. Aaya boo ko indi mu ne loolu zahir la, zahir, yéen nitu zahir ngeen, zahir, xamoo leen baatin, xamoo leen baatin, amoo leen kashf, da ngeen muuru quoi, ay xijaaba leen muur. Kooku loo mën ci moom? Moo tax foog nga génnee virus yooyu ci bopp bi quoi. Bu génnee ci bopp bi jël sax ngay sonn. Mu ni lii kon day wane lan? Day wane ne ñoom sax seetuñu dëgg, parce qu'ils sont très malhonnêtes, surtout ah ñeneen ca bopp di jiite, ils sont très malhonnêtes, seetuñu dëgg et ils font tout pour lan baare dëgg ci nit ñi, ñu bañ ko gis. Mu ni wa hayhaata kullun fi diyanati taabi'un abaahu ka anna alxaq fi l abi wal jaddi. Kanaa dafa mel ni sénégalais la. Mu ni wa qad qaala hada qablahum kullu mushrikin kadalika ashaabu alkitaabi tataaba'u ala madhabi al aaba'i fardan ala fardi. Mu ni sori nañ, ah mu ni bépp diine, parce que ñoom loolee booy waxee ñu wax mag ñi, ah suñu mag ñi ngeen di dingat, ah gëma leen suñu mag ñi, sama papa sama maam, sama maam ne sa papa ne sa bàjjan ne. Cheikh bi mu ne loolu ñëpp moom la ñuy wax. Diine boo fi indi inna wajadna abaana ala umma na lay wax, fekkoon nañ suñu bàyyi ci diine, loolu ñëpp koy wax. Dégg nga, mu ni bépp nitu bokkaale foofu lay langaamu, soo ko indilee ay lay yu mel nii, ah lay yu leer nañ, mun na saa bàyyi, ah dañuy bàyyi lu suñu bàyyi nekkoon, ah dañuy woo ci leen ñu bàyyi lu suñu bàyyi nekkoon, topp la. Dégg nga, ah mag ñi kilifa yi, inna ata'na saadatana wa kubaraana fa adalluna sabil. Mu ni ñi yoroon téere yi avant tamit noonu lañ toftaloo woon ci topp lan seen ngiri bàyyi, waaw topp seen ngiri bàyyi. Dégg nga, kenn par kenn topp tes ancêtres avec fougue. Dégg nga, loolu ci maanaam yi poussé gën a poussé pour nit ki bañ dëgg la bokk. Abu Talib la moo tax dugg ci islam ak li mu bëgg Yonent bi alayhi salaam ak jullit ñëpp loolu. Ñu dee ba ñu saaga ay baayam, saaga ko saaga ay baayam bu deewee. Mu wax ba ni mu tëjee ko lan di wane diine ji dafa tumurànke. Dégg nga, damay nekk quelques vers rek quoi, mais poème bu am solo la. Mu ni wa hada iqtirabu diini fasbir fa innani garibun wa ashaabi kathirun bila addi ida ma ra'awni azamuni wa in aghib fa kam akalu lahmi wa kam mazzaqu jildi. Mu ni diine ji maanaam dafa tumurànke, dañoo toll foo xam ne diine dafa tumurànke, kon na nga muñ, foog nga muñ yaa axi. Ah mu ni ndax man de dama tumurànke, je suis étranger, étrange. Ah muy ànd ak ni ndax d'habitude bu leen yow da nga tumurànke mooy bari woo ay àndandoo, bari woo ay compagnon. Mu ni samay àndandoo ñu bari lañ, kenn mun leen compter, su ma teewee ñu màggal ma, eh ustaas, sëñ bi na ngeen defee masala bi loo ñu xam, boo wanee gannaaw ñu waa kii nga. Mu ni mais su ma wanee gannaaw ah ñu lekk sama ndawal.
Daggate sama der moo demee jëw boo teewee ñu ne eh Cheikh Oustaz sëñ bi na ngeen defar, boo wanee gannaaw ñu yàq la lu mel ni tam la dem. Kon poème bu gudd la mu tagg ci naj tëj daa bi, wane ni manhajam bi muy topp dafa dëppoog liñ ko rapporté ci cheikh bi. Mais xam nga gars yi affaire bi dafa métti ci ñoom quoi. Ñu wane ni Sanaani dellu na ci gannaaw. Am na sax benn mu arrix muy Ibn Bassam ci ñu def taarixu Najd, moom day défendre lool, mais il est le seul, ñi ci def yëpp dañ ko weddi. Mais am na benn borom xam-xam particulièrement boo xam ne dafa bind téere pour weddi li, muy Ibn Sahman, Souleymane Ibn Sahman, nga xam ne ci ñi gën a fës ci défendre daa bi la bokk. Waaw, teelu noonu daa bi kenn par kenn, waaw, dépiécé leen pièce par pièce bi iznillah. Léegi am na benn poème bu ñu bind bu gudd tamit boo xam ne nee nañu Sanaani moo ko bind, dafa dellu gannaaw ci lii. Ndekete lim yaakaaroon ci Ibn Abdul Wahhab ndekete dafa juumoon, dañ ko trompé woon, kii ku bon la, nangam nangam, wax contraire li mu waxoon ko. Ñu day ëppal di génne nit ñi ci islam, alors que yëfar am na ñaar, am na kéefar boo xam ne kufur bu ndaw la, dinañ ci ñëwaat ci kanam, ak bu mag, ay picc yoo xam ne nit ñaa ngi nii di julli di woor, mën naa leen ay yëfar lañu. Léegi nee nañ ki sos lii, parce que dañ ko sos, c'est faux, Sanaani moom bindul lii wax dëgg quoi. Nee na ku ñu wax Abdourahman an-Najdi moom la joxoon lettre bi, mu yóbbu ko te taalibe Ibn Abdul Wahab la woon ci li waxam, ba mu jot ci, ba mu ci jotee tontuwul, bindul tontu. Après moom mu jël ay téere Ibn Abdul Wahab ñëwaat ci al imam Sanaani al amir, indi ko téere mu xool, téere tuuti du nekk nekk, daal di bindaat dellu gannaaw salam waxoon. Nee na bële 1163 la ko bind, mooy tagg bi, 1170, 7 ans plus tard ci la si dellu gannaaw. Bii nag bii mooy xasida muzawar bi, du ma ci guddal, dama ci tudd rek matla bi ak quelques baytu quoi. Ñu ni Sanaan dafa wax ni rajaatu an an-nazmi alladi qultu fi najdi faqad saxa li anhu xilaafa alladi indi. Mu ni la ma waxoon ci poème ca waajooju dëkk Najd dellu na ci gannaaw, ndax wér na lu contraire rek li nga xam ni mooy la ma nekk moom ak la ma nekk man bokkul, loolu leer na. Mu ni zanantu bihi xayran wa qultu asa asa najidhu naasihan yahdi al anama wa yastahdi. Mu ni damaa amoon njott bu rafet ci moom Ibn Abdul Wahab, ma ni mën naa am ku baax la, Cheikh bi loolu la waxoon. Mu ni mën naa am ñu fekk ko mu nekk kuy laaya biir di gindi di gindi di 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 gindi nit ñi. Dégg nga mu ni kon wa qad jaa min ta'lifihi bi rasailin yukaffiru ahla al ardi fiha ala amdi. Mu ni indi nañ ma ay téeréem yu mu bind risalaam yoo xam ne dafa jël waa suuf yëpp génn leen ci islam, te moo ko tey. Dégg nga mu ni wala faqa fi takfirihim kulla xujjatin taraha ka baytil ankubuti li di naqdi. Ci même wasn bi nag la indi, donte am nay neneen am nay njumte sax ci poème yoo xam ne Sanaani du ko def quoi, wax dëgg. Mu ni moom Ibn Abdul Wahab dafa jël texte yi di ko, loolu la ñuy jiñ léegi quoi, da ngeen jël texte yi di ko manipuler nu mu leen neexee, dégg nga, interpréter ko nu mu leen neexee pour génn nit ñi ci islam. Mais noonu la def, jël taf fii taf yëngal taf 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 ba génn nit ñi ci islam, wax lu bari, poème bu gudd, mais duñ ci taxaw quoi. Léegi dañuy indi lan tontu Ibn Sahman, téere la si bind, téere wan presque 200 pages di wax ci lii kese, tontu ko nasran ci wax ni, mais tontu ko ci poème, jël poème charge ci poème ba pare avec la même métrique. Dinañ ci tudd quelques bayt quoi. Ibn Sahman mu ni ci risaalam bi mooy tabri'atu ash-shaykhayn al-imamayn, mu ni qad waqaftu sanata 1330 ba'da al-hijrati an-nabawiyyati ala manzumatin wa sharhiha tunsabu ila al-amir Muhammad ibn Ismail as-San'ani, arsalaha ilayna ba'd al-ikhwan wa hiya biqalami Muhammad ibn Husayn ibn Muhammad al-Ansari al-Yamani, falamma ta'ammaltuhu.
علمت يقينا أنها موضوعة مكذوبة على الأمير محمد بن إسماعيل الصنعاني، وذلك أن اعتراضه على الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله بذلك اعتراض جاهل يتمعلم يصان عنه كلام الأمير محمد بن إسماعيل الصنعاني لعلو قدره وعظم فضله وإمامته وتمام رغبته في اتباع السنة وذم البدع وأهلها، فكيف يجوز أن ينسب إليه مثل هذا الكلام الذي لا يقوله إلا جاهل لا يعرف الأدلة الشرعية والأحكام المعلومة النبوية؟ وهل يقول مثل هذا الاعتراض إلا جاهل؟ فلو لم يكن عن الأمير محمد قول يناقض هذا لعلمنا أنه لا يقوله، لأنه يناقض ما ذكره في تطهير الاعتقاد وفي غيره من كتبه. انتهى من كلام ابن سحمان. Ibn Sahman mu ni rahimahullah, atum 1330, 1349 génn àdduna, muy atum 1330, gis naa benn téere bu ñu bind, dégg nga, ñu koy askanale al amiru Sanaani. Mu ni yenn mbokk yi ñu ko yónnee, ku ko signé mooy ku ñuy wax Muhammad ibn Hussein ibn Muhsin al Ansari, kenn xamul kan la, majhul. Dégg nga, mu ne zombie la quoi. Cheikh bi mu ni bi ma xoolee bind bi, maanaam poème la ak commentaire poème boobu, mu ni bi ma ko xoolee xam naa xam gu leer naññ ni dañ ko sos fenal ko al amiru Sanaani. Lan moo tax? Mu ni ndax opposition bi mu opposé wu en ci Cheikh Ibn Abdul Wahab, maanaam ci ni mu ko defee, maanaam stylu ignorant la, ku xamul dara, mooy kuy jàngantu di forontu, mooy kii noonu. Te loolu ci rafet njort ci Sanaani, dañ naan non, Sanaani bindul lool, ndax lan? Ku kawe kem la ak Sanaani, ku rëy ngëneel la, imam la ak Sanaani, ak xemem bu mu xemem ci topp sunna, te loolu leer na ci poème bi, ak ŋàññi bidaa ak ñooñu bidaa. Mu ni kon nan la daganee ñuy askanale Sanaani bind bu mel nii, bind boo xam ni ku sànku rek moo koy wax, dégg nga, koo xam ni xamul tegtal yi nga xam ne dafa jóge ci sharia, ak li nga xam ne mooy atte yi nga xam ne yi ñu xam la mu jóge ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ni ku réer rek mooy wax, mooy def di opposé woo daaw bi nii. Kenn du opposé woon nii ci style bii nii bi ci poème bi lu dul ku réer. Mu ni te sax bu doon amuñu beneen poème bu njëkk bu wuuteeg lii sax, doy nañu rek li al amiru Sanaani bind ci téeréem yi, lu mel ni tathirul i'tiqad an adran al ilhad, nga xam ne boo ko jëlee te kitaabu tawhid, bu nee la même personne moo ko bind, doo ko weddi, ñoo bokk li ñu wax. Ulama yi sarx na ko, Cheikh Fawzan sarx na ko ak yeneen ulama. Mu wax loolu, wax loo xam ne moo dëppoog li Cheikh Imam doon woote. Après nga ñëw bindaa poème di weddi li nga wax say téere. Moo tax mu ni lii day wane lan al amiru Sanaani bind ko, waaye mu daal di indi moom poème bu gudd a gudd a gudd, boo xam ne soo boolee ñaari poème yëpp boo gën a gudd fuuf, parce que dafa jël poème bee sarx ko bayt par bayt, te da koo sarx continuer woy wi mel ni benn nijaay wax, yaa nga wax ci benn métrique, mu ñëw continuer ci métrique boobu, da nga mel ni benn nit.